Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Mbokk yi, amaan nañu mbégte ak kontaan da ñëw fi nga xam si ni moom moo di commune bu Diamaguène Sicap Mbao, waaye nag ànd ak koo xam si ni day ndaanaan ci wàllu làmb, waaye ànd ak technicien bu mag, macha Allah. Waaye sama ndeyjoor, gis ngeen champion bi fi toog muy Vito, ah nekk koo xam si ni macha Allah kenn dootu ko présenté ci làmb. Waaye sama càmmoñ ki ci toog muy promoteur bi nga xam si ni macha Allah, wax naa ne ku xam làmb la, muy Alpha borom Seere Production. Jëm nag ci bés bu mag muy le 8 février incha Allah, ci diggante ki nga xam si ne nii moom moo di Abou Ndiassé numéro 2 ak ki nga xam si moom moo di Ndigal bu Grand Médine. Mu nekk combat boo xam ne nag combat la ci biir combat yi. Tey nañu ñëw fii def li nga xam si ni moom moo di remise drapeau bi, ndax drapeau bi daf ko jël tuddee ko ki nga xam si ni moom moo di Abdallah. Waaye Abdallah jëlaat drapeau bi ne da ci sargal rakkam, muy doomu ndeyam, muy Vito, si ndam lu rëy li nga xam ne keroog andi na ko si commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Te macha Allah, Jolof Events, ah macha Allah, jaaroon fi mu nekk bés boo xam si ni histoire da koy daal di bind. Waaye balaa loolu may jaajëfal Souleymane bu baax a baax a baax, di wax ne suñu xalaat nag ñàkk si abonné wóorut, ndax moom mooy seen bu mag bi, macha Allah. Moom suma rakk la, suma xarit la, saa yi ma wootee mu jóg, macha Allah. Alpha, nuyu naa la.
Waaw Mass, maa ngi lay fay. Comme ni may wax chaque jour rek, rabbi zidni ilma, rabbi habli hukma wa alhiqni bi salihin. Di leen nuyu ñoo ñëpp, di leen siyaare, di leen baalu àq bu baax a baax, di nuyu suñu champion bi nga xam ne moom nga seet si tey muy Vito, nga xam ne suma rakk la, suma xarit la, suma lépp la. Nga xam ne yaakaar naa man ak moom liñ seeq ëpp na làmb. Di nuyu ñëpp, ah di wax ni ñun amuñ lu dul jàmm gën. Li ñu doon wax la ñuy waxaat, ñun gëmuñ lu dul jàmm gën. Ñun jàmm gën la ñu am tey, jàmm gën la ñu am suba. Moo tax ñu jël grand combat bi tuddee waat ko jàmm gën. Muy kan? Abdallah, di xale bu ndaw nekk ci dëkk bi, di jàppale booy, di jàppale ñëpp. Mu jëlaat drapeau bi yëpp di si sargalaat Vito. Xam nga ni ko loolu lu rafet la, rafet la. Waaw, di ci woowaat waa jàmm gën yëpp, di wax ni waa gaay, waa Sam-Sam, Sam-Sam 1 2 3, ñëpp nañ jug. Tali Maam Jaara beeg ñëpp, Kokoya, ñëpp nañ jug gunge Vito, te xam na ni làmb ji fii la ak fële. Ñii dañ leen tuddee drapeau, mais ñee it dañ leen tuddee drapeau. Mais nag ñoo ngi ciy woowaat ñëpp rek, di waxaat ñaa ñoo ngi nuyuwaat ñëpp rek.
Di wax journée en tant que promoteur, macha Allah, ginnaaw yi nga def ci làmb yëpp ci ay preuve, yàgg nekk fan sa club mbër, nekk ci làmb lu nekk, macha Allah. Tey làmb, même promoteur bi ni am na ñuy wax sax promoteur bees, waaye ñi la xam dëgg-dëgg xam ne làmb nekkoo ci promoteur bees, ndax bu dee mbapat am nga foo si jaar, te ay champion yu bëri tey yoo xam ñu ngi si wàllu làmb, tey tëgg nga leen mbapat, yaa leen njëkk a tëgg, macha Allah. Tey bésab le 8, sa première journée en tant que promoteur, xale yi nga boole, ñaari xale yi, Abou Ndiassé ak ki nga xam si moom moo di Ndigal, la ma waral loolu?
Waaw, di combat ñoo xam ne Abou Ndiassé, comme li may wax chaque jour, da di jàmbaar, te man dama bëgg jàmbaar. Man ndam ak defet sama yoon newu ci, man jàmbaar laay wër. Te Abou Ndiassé numéro 2 jàmbaar la, Ndigal it jàmbaar la. Ndigal fii la jógee, yaakaar naa ci mook Zos daanu si joojo yu métti. Abou Ndiassé numéro 2 moom it noonu. Man jàmbaar laay wër. Man kii nga am ndam, nga am victoire, man américain la, man damay liggéey. Man sama yoon newu ci ndam ak victoire. Man li ma waxoon démb, wax ko barki démb laay wax, tegleel 10 défaite, sama yoon newu ci. Man li ma bëgg nang ma ko defaral rek. Waaw, te ñoom ñaar loolu la ñu waxtaanee, te yaakaar naa li ñu wax, li ma waxtaan ak ñoom, gëm naa ne dinañ ma ko defaral, incha Allah.
Bésab le 8 lan lañ mën a xaar?
Lu bari.
Ci ambiance, ci innovation.
Lu bari. Le 8, ñu bëri ñi di wax naan promoteur bu bees la. Dinañ ne booy bii fan la jaar.
Doo ngaaka de.
Déedéet, ngaaka laa nag, ngaaka laa.
Doo ngaaka.
Non, bàyyi ma nekk ngaaka.
Pis na ma, nee na ma kii du ngaaka.
Non, damaa xam ne yor.
Souleymane daf maa waxoon na ma sa waa ji ni ma ko gisee noonu ngaaka la, mais sànq la ma dee na ma sa waa ji du ngaaka.
Damaa xam ne naka nga yore ñaari nationalité di nekk ngaaka. Jóge Parcelle, ñëw nekk biir jàmm gën.
Naka nga fi nekkee di nekk Ngaaka. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Du ma ñëw jàmm gën mukk ñu may wax fooy jaar wala fooy toogee, mais du ma dem Parcelles mukk ñu may wax fooy jaar wala fooy toogee. Waaye nag loolu man maa ko fi liggéey nag.
Mais lan moo tax grand combat bi sa première journée ñu doon xaar nga tuddee ko ay monsieur le maire, ay yeneen, nga ñëw tuddee ko Abdallah, lan moo waral loolu?
Bëri na politiciens yu ne fii ñoo xam ne bëggoon nañ ñu tuddee leen drapeau bi, mais ñun dama li ma la waxoon démb laa lay waxaat tey. Ñun dañoo bëgg jàmbaar. Man waruma lu dul jàmbaar. Man amal ay milliards concerné wu ma, man jàmbaar lay wër. Te Abdallah jàmbaar la. Abdallah moo ma doon liggéeyal sama moto man. Avant moo nekk lii mu nekk nii, man moo ma doon liggéeyal samay moto. Man maa ko daan al moto muy dem. Ba tey Yàlla teral ko.
Kon kay su ma la déggoo, maanaam nekkul drapeau boo xam si, mais da nga koo lu mu tudd delloo njëkkoon ko def rek.
Abdallah séntu ma ci moom dara, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Déggoo ma ne Abdallah moo ma doon liggéeyal samay moto man.
Lu yàgg dëgg.
Waaw, kon kay Abdallah bu fekkoon moo ma doon liggéeyal samay moto, ma joxaat ko combat bi. Kii maa ko njëkk jëlee ci kim nekkoon yóbbu ko ci keneen, muy Vito mii. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni Vito mii ba ma koy tudd xaw ma ko, te Abdallah moo taxoon ma koy tudd rek. Waaye mooy li may wax démb laay waxaat tey, mooy ñun dañoo gëm jàmbaar te dañoo gëm suñu bopp, di woo waa jàmm gën yëpp. Ñun waa jàmm gën yëpp ñoo ngi leen woo, amuñ si ku ñuy commencé ak ci ki ñuy yem, xale bu ndaw beeg bu mag bi, ñoo ngi ciy woo ñëpp.
Kon daal rendez-vous le 8 incha Allah.
Waaw, le 8 incha Allah, ku ñëw di nga gis jàmm, làmb ji dina saf jàmm gën ci kattanu Yàlla, incha Allah.
Mu ngi noonu, waaye ko wax lii wax la ca des, macha Allah. Kin toogal, macha Allah, muy champion boo xam si nii kenn dootu ko wax ci làmb. Journée bi mu jógee nag digganteem ak Lo Karim, mu nekkoon bés boo xam si nii baptême dafa la woon, ah jàmbaar tëgg ko, ay jàmbaar bëre ko, ah Yàlla may ko ci ndam, di ko ci félicité, waaye di encouragé suma rakk, suma doom Lo Karim, di ko wax ne ko bu amaatee combat suñu borom defal ko ci li nga xam si ni moom moo gën. Ndax la may wax sa sur ku la may sa bopp rek lu la may rek jëlal, macha Allah. Vito, nuyu naa la.
Oui Mass, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, sant samay ñaari waajur, waaw, di sant samay dëkkandoo kooka Telimaam Jaar ak Guy ga Fass Mbaaw, Sicap Mbaaw yëpp, waaw, di sant Sam-Sam, waa Sam-Sam yëpp ak booy yi may àndal, sama booy gaa yëpp di leen sant, waaw, di sant promoteur bi Alpha, waaw, di ko waaw ñaanal réussite totale. Waaw, wax dëgg Yàlla def na lu rafet te ji nañu teraanga te dina xam ne ay góor la ko sekkal, waaw, parce que xam nga rek ñun duñ dara, duñ dërëm. Boo xoolee sax bu sonn di am mooy sonn si ñun. Mu jël grand combat lu jafe tuddee ñu ko, wër na sëñ Bamba moo tax.
Tey nga nekk champion, nekk mbër, yàgg bëree, ñu naan diw lañ tuddee combat bi. Tey nga jógee si ndam lu am solo, ñu tuddee drapeau bi sa mag Abdallah, mu jëlaat drapeau bi ne dara ciy sargal, delloo si njukkal. Tey nga war a ñëw stade, war a yor drapeau bi, ñu dar la, naka nga nar a ñëwee ak loolu nan la def si yow?
Bak sëñ Fallou Mbacke, loolu daf ma sogee te xam nga rek, billaay wallaay, man Abdallah moom xamoon mu koy def, wóor na Sëriñ Bamba. Moo tax lu ma mën, li ma mënul dama ko ci def. Ba ma ko sasee ba léegi nalawu ma, wóor na Sëriñ Touba nalawu ma. Heure ma tëddee ma yeew rek sama xel si le 8 février la jëm. Wóor na Sëriñ Bamba, te lu ma ci mën ak lu ma ci mënul naa ci def lépp lu ma mën ak lu samay mbokk, wallaahi dinaa la si woo.
Ni nga ñëwee woon le 4 janvier.
Waaw, loolu buy mooy raw sax. Waaw, xam nga boo nga dem bi xaraja mais bii dañ la njokkeel tuddee la ko, yëg la lii yëg-yëg la quoi. Waaw, lii amaana nit ki defaloo ko dara, du dara nga ko woon, du dërëm, du alal, du dara. Wóor na sëñ Fallou mu teggi ñëpp ñëw ba si yow na yow. Kon loolu man suma waaj moo raw sax dem di bëri làmb. Man lii moom laa gën a sax faratal ka waajal làmb. Barke sëñ Fallou Mbacke, gisoo fi ma jógee, lii moo tax ma jóge ba foofu ñëw fii nii, barke sëñ Fallou Mbacke. Waaw, parce que xam nga rek yëg moom yëg a koy fay, te kii suñu grand la te doomu jàmm gën la, promoteur la tamit, te ñaan nañu Yàlla tey mu toll fu gars yi toll. Parce que waaw, ñun nag gars yi lu gars yi am nag ñun moom lañ manqué, muy promoteur si suñu gox. Te barke sëñ Fallou Mbacke dañ koy ñaanal moom it foofu promoteur yëpp àgg mu àgg fa. Waaw, parce que waaw loolu bu ñu ko amee suñu arrangement la. Waaw, te ku ne xam nga gox bu am promoteur nu mbëri dem demee. Waaw, ñun dañuy daw peloton si yeneen promoteur.
Première journée bi boo xoolee jàmm gën saf na sàpp, ndax boo xoolee grand combat bi Abou Ndiassé numéro 2 jàmm gën a dëkk, waa combat spécial bi Thiatou Guy gi fii la yeewoo, ki nga xam si nii moom mooy Nes 2 ak yeneen xale yoo xam ne ñu ngi si biir.
Waaw, moo tax man la loolu sant Yàlla la.
Drapeau bi tuddeewaat ko ay doomi jàmm gën.
Waaw kay, loolu moo lay wan ni moom génneel boppam si jàmm gën, moom mi ngi wan ni jàmm gën la dëkk. Waaw, te ñun nag moom lañ fi am comme promoteur, Alpha Seddo production lañ fi am. Waaw, man oo ma benn promoteur bu dul moom. Barki Maam Serap Fall, di ko ñaanal réussite totale. Yàlla na ko gaa yëpp dégg fu ñuy dégg si grand combat yi, yàlla na taxawal sax ay combat roi des arènes. Waaw, yàlla na yoon bi oyof, parce que sëñ Fall lu mu dugg yàlla na ci am ndam.
Première journée en tant que promoteur mu jël grand combat bi tuddee leen ko.
Waaw, loolu moo ma def kaan ak man. Waaw, mënoon nañu jéggi xeeb ñu dem tuddee ko.
Man moom damay xool ay monsieur le maire, ay fii.
Waaw kay, xam Waaw, xam nga séddoo moom du yow, yow da ngaa bëgg xaalis te yow mooy loolu.
ministre.
Te Alpha moom coloré lay sàmm. Waaw, moom deretam moo ko sonal quoi. Waaw kay, deretam moo ko sonal. Waaw, mu jéggi ñëpp ñëw ba si ñun. Waaw, ñun nag dañ koy wan tamit ay gor nga ko sekkal, barke sëñ Fallou.
Léegi ñu bàyyi la nga woo ñi nga xam si ni ñoom nga bëgg ñu jàppale si bés bi. Sa grand Pimpi nag mi ngi nee taxaw.
Waaw, Pimpi moom laa delluwaat bis bi, moom mooy yóbbu drapeau bi Pimpi. Waaw, mooy loolu.
Ak gaa yi yëpp sama, waaw, man moom ñii laa am. Yow gis nga ku ne xam nga gaan mooy loolu kaay daaj noonu. Waaw. Barke sëñ Fallou Alou Ba Daaru, waaw, ay Issa Jara, Malick Samba, ay ñoom Amana ay jili, waaw, wala Tafa, gaa yëpp, ay Puccet, waaw, champion, gaa yëpp daal. Barke sëñ Fallou ñii laa am daal. Waaw, man moom ooma autorité, ooma dërëm. Waaw, mais lamb ji dina saf lamb. Ñii laay àndal stade te barke sëñ Fallou ñeew ma sax ay député ak ay maire. Bu soobee Yàlla dina saf sàpp. Waaw.
Kon daal rendez-vous le 8.
Waaw, man ñama ñii dar rek ak sama grand pimpi. Waaw.
Mais wax ma loolu nag, grand boobu ngay laal wala lan nga war a laal?
Non, man moom lu may laal du ma ko wax nit. Waaw, mais naa la nee naa la instant bii nii laa la wax. Lii nii moo raw sax waajal làmb. Barke sëñ Fallou man damay yeew sax sama xel mi ci le 8 la jëm. Barke sëñ Bamba.
Teraanga moom teraanga rek moo koy fay. Jëleen drapeau bi joxaat ko ko. Moom it mu ne drapeau bi da koy joxaat magam, xaritam, ah, Pimpi, macha Allah. Mu nekk koo xam si ni tey kenn mënu wax jàmm gën génn ko si. Champion mag bi, nuyu naa la.
Ngay jërë fay di wax jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul, jërëjëf Serigne Touba, jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Waaw, di leen nuyu, di nuyu mboolem jullit yëpp, mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ziar Baye Fall ak ñëpp, waaw.
Mu ñu am journée le 8 février, première journée Seedo Production, muy promoteur nekk xale dëkk fi nga xam si ni moom moo di jàmm gën, tëgg ay doomi jàmm gën ba pare jëlaat drapeau bi tuddee ko ki nga xam ne moom moo di Abdallah. Abdallah ne da ciy sargal rakkam di Vito. Vito jëlaat drapeau bi ne joxaat na la ko.
Dëgg la, waaw, deret moo ñu sonal ñun. Ñun deret moo ñu sonal. Promoteur beeg Vito, ñun ñëpp bokk ndey ak baay. Dañoo bokk lu ñu mënta séddoo quoi. Du ay lamb sax. Moo tax lu ñu dugg ñu fekk leen si quoi. Parce que Sëñ Touba dañ si ànd ak moom. Booy bi li ñu ko tuddee nii sax dafa tuuti di kii dina am leneen ak leneen. Nañ ko, waaw, nañ ko ñaanal Yàlla rek. Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Bu ko bakkan yi fekkee laa lay wax nii de. Léppay leer, carte gi dina leer.
Lan lañ mën a xaar le 8 ci côté waa jàmm gën ci mobilisation?
Ñu naan ñëwee rek comme ni naan demee si lamb ji rek, stade arena bi nu ko raw la gars yi di ñëwee la ñuy génne ñëw dooleel promoteur bi, ndax suñu deret la, ñu deret moo ñu sonal. Kuy wàlliyaan sa dëkk maama neexul. Ñun lu ñu am dañ ko doyloo, amuñu promoteur bu mag nag quoi, comme ni ko ñeneen ñi amee di leen jàppale. Mais ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax ñun am nañ Serigne Touba ak Cheikh Ibra, manqué wuñ dara, lépp dañ koy am, dañuy fekk fii.
Kon mi ngi noonu, ah, moom mooy ki nga xam si ni moom moo di Pimpi, nga xam ne kenn mënu wax làmb fi ne ni génn ko si, ndax wax naa la moom mooy xorom sa cin, ah, lu mu bokkul neexul, macha Allah. Kon mbokk yi, wax ji du bëri, day jël li nga xam ne moom mooy drapeau bi jox ko ki nga xam si nii, waaw, jox ko ki nga xam si nii moom moo di Vito. Ah, bu ko defee ñu joxante rendez-vous incha Allahu taala le 8 février ak Seedo Production, diggante Abou Ndiassé ak ki nga xam si nii moom moo di kan lan nga ci sànni.
Waaw, man ne drapeau bi ki nga ko tuddee kooku ne xam ne nu mel si man Abdallah, kooku sama lépp la, sama lépp. Kooku mënu ma wax sax di wax si moom, parce que kooku ku ne xam ne li muy daj si man, mu nekk jàmbaar. Kooku bu dul man sax jàmbaaram mu ngi koy wane si ñeneen ak ñeneen. Wóor na sëñ Bamba, kooku moom kenn la si man quoi. Moom it di ko ñaanal jàmm quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom Abdallah, waaw, bari sëñ Fallou jàmbaar la, kenn la si man. Waaw, mu sargale ma drapeau bi nag. Waaw, man it ma delloowaat ko sama grand pimpi. Waaw, moom it du làmb. Waaw, démbaloon moo samay grand frère, mu nekk jàmbaar. Waaw, nekk si koñ bi gaan, wóor na sëñ Fallou Mbacke, ceek ak ñëpp jàmm. Moo tax xam rek ñu delloowaat ko ko, ñu ànd jour ba dem stade, parce que comme ni nga ko waxee rek, waaw, promoteur bi moom suñu deret la, du suñu promoteur la, suñu deret la. Waaw, ñun ku lu ko dëkk jaamu gën, lépp loo xew la, loo yëngu, boo ñu ko waxul sax dañuy xar suñu tànk tubay. Barki maam Serap Fall, ñun moom deret moo ñu sonal, comme ni ko Pimpi waxee rek. Waaw, sama grand Robo, kooku moom sama papa la, sama lépp la. Robo moom sama père la. Waaw, kooku moom mooy loolu. Kooku ku ne xam ne sama papa la, di ko woo si bis bi, ah. Waaw, di woo ñëpp nag, te li maam jaara jàmm gën. Su ma limee tur damay jum, mais maa ngi woo sam-sam ak waa axlu kaar ak kaat ak, waaw, waa tili maam jaara kooka ya ma fi yaa Bambilor, waaw, fi ma jógee, waaw, ma fi yaa Bambilor bi, ah. Waaw, mooy loolu, di leen woo si waa drapeau bi. Waaw, di woo ñëpp daal, su ma limee damay juum, ah, nag gaa yëpp teew na, ñu ñëpp ñoo dooleel. Waaw, ak waa Ramdan, ma fi yaa amana bi, ah, gaa yi, waaw, ñoom ñëpp di leen woo si drapeau bi. Ak waa Tëli Karo, ah, barke sëñ Fallou, bàyyi ma kenn. Waaw, kooka ak, waaw, are pimpeeg ñëpp, waaw, ñoo ma gën a xam, day saf daal bu soobee Yàlla. Bëggee waa gaa.
Souleymane Niang, jërëjëf. Sunu xalaat TV, macha Allah, ñàkk ci abonné wóor, di wax ne ngeen gën cee abonné, ndax yaakaar naa lépp loo xam dafa jëm ci information ci wàllu làmb ñoo ci mën. Ay xale yu yoo xam ne dañoo am li nga xam ne moom moo di rigueur, li ñuy def ñu bëgg ko gëm ko, macha Allah, di ko ñaanal bu baax a baax ak sama xarit, sama rakk muy fës, macha Allah. Tey fi ma toog nii moo fi waroon toog, mais comme nekk fi rek ma sob ne xaaral ma teel ko affaire bi rek. Mais kon mbokk yi mi ngi noonu, bésab le 8 incha Allah, remise drapeau, waaw.
Booy bii nii, ah, na ko gars yi bàyyi xel, jàppale ko bàyyi. Moom Vito. Bàyyi bu xewlee na ko àdduna bi wuy si bàyyi kii. Ñun du ay lamb quoi. Barki Serigne Touba Khadim Rasoul, bu dul dara quoi. Mais bu xewlee na àdduna bépp génn ñëw jàppale ko. Booy bi ku ko jàppale day dem.
Man xam naa. Yee ku ñaan ñàkk boo jëndee am quoi. Booy bi jàmbaar la, bañkat la quoi. Boo gisee lamb yi muy bëre nii, musul bëre lamb bu yomb. Bokkul ak booy yi wutal yoon nii de. Di leen tëbloo de. Non non, booy bi daa Dëggalu ma fitam ak.
Koy wax. Koo koy jox fi ne nii, boo ko doon jox, koo koy jox?
Boro rëy rëy làmmiñ yi nekk foofu di mbaraj mbaraj, duñ lekk avance.
Ne kan?
Booy boobu noonu doon bërëg yi la, nu mu tuddati sax?
Kan?
Ah.
Kan si booy bi doon bëri?
Booy yooyu yëpp laa soxla. Booy bi si bànn bànn na lekk avance bi, wala ñoom dañoo ragal booy bi kay xanaa laay. Barke maam Serap Fall. Xanaa déggoo ma ñoom dañoo.
Promoteur baa ngi nii, promoteur baa ngi nii.
Avance booy Ku ci nekk mbër na lekk avance booy bi.
bi nga ci incha Allah dañ ci waxtaan. Ok, ku ñeme.
Ku si ñeme lekkal avance booy bi.
Ma wax la, gi nga ñi bëri rëy bëri rëy toog nii. Ay baa yàlla lan. Barki alxuraanu karim ma yaakaar. Ñii lu si gën a doy waar nag muy lenn. Sunu borom toppewu leen dara. Barki alxuraanu karim. Ndam sa kaw rek.
Mi ngi noonu mbokk yi, rendez-vous le 8 incha Allah.